Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégalais yi de dañuy wax ne maanaam kaso kenn du ko yéene kenn. Baat boobu moom toxu na, du dëgg. Waaw, kaso moom wax dëgg yéene woon naa ko Abdou Nguer mii. Moo tax bi mu duggee ci kaso bi, wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci lool. Waaw, ndax koo xamante si nii kaso mooy sa place, boo nekkee ci bitti damay mer, yaa ngi doog a dem sa place. Abdou Nguer, la ma la waxoon rek, waa APR aka ñoo am fulla, aka ñoo am fayda. Ñoom danañ ànd ak yow di la jay, danañ ànd ak yow di la ruux, mën na noo ànd ak yow sax di la may xëys. Waaye bu ci dara desul lu dugg ca kaso ba, seen contrat ak yow jeex na. Lenn lañ séq ak yow mooy firi Abdou Nguer war a toog ci plateau di manipuler, di la lim ci ñin jàpp. Waaye chambre 50 boobu nga nekk, seen dara du la fa fekk. Wallahi danañ continuer ñoom di lekk seen ceebu jën, danañ continuer ñoom di lekk seen mus wi, danañ continuer ñoom di raay seeni jeeg, danañ continuer di wax ak seen yaay, danañ continuer di wax ak seen baay. Waaye yow yaa ngi ci seen ginnaaw parce que fi nga nekk mënalatulee leen dara. Moo tax ndax lenn lan la soxlaa woon mooy toog ci plateau yi di manipuler ak a sos, te loolu ki nekk ci kaso bi mënatu ko. Moo waral te ñoom saa boo leen noppee amal intérêt, wan nañ la ginnaaw. Ba ñuy wax ak yow, lii lañ la doon bañal. Xamoon nañ ne da nga daanu ci kàmb gi, parce que li ñuy wax naan boo xamoon li lay yoot di nga bàyyi li ngay yoot, loolu nga mësta xam. Waaye dama ne 3 fan yi njëkk ci Rëbës, ku ko dul xalaat lu la neex waxal. Firi Abdou Nguer ci compte Facebook yi la yam de, Firi Abdou Nguer ci statut WhatsApp yi la yam, Firi Abdou Nguer ci TikTok bi la yam, Firi Abdou Nguer ci seen compte YouTube yi la am pour di la lekk, pour mën a am ay vie. Mais du yegg si ca chambre 50 ba nga nekk ci Rëbës, du fa mas a yegg, du fa mas a yegg. Waxoon nañ la ko de. Fii gaa yi jaar ak yow, jaar nañ fa ak Assane Diouf. Boo àggee da nga ko fekk. Waa fii si fàtte nañ ko. Fee moom boo fa xasee dugg, waa fii fàtte nañ la, waa fii fàtte nañ la. Xoola buukum ak bopp bi rëy bi, lan la def post Facebook te daa tëj commentaire yi, ndax du góor Yàlla dafay heure ñemewut. Lii lan man ak yow dem ci plateau wax, après pare nañ ci. Kenn ci ñoom du wut permis pour seet si la. Jaar nañ fa ak Assane Diouf, fàtte nañu ko. Farba Ngom moo la ëppi koppar fuuf. Mook Tahirou Sarr mam nekkal wut nañ 419 milliards teg ci taabal ci pour bañ a dem kaso. Fii waa APR jaar nañ feek ñoom conférence tun presse ndax Farba, parce que wàllam wéy na. Def nañ koog Lat Diop, wàllam wéy na, yaa ci desoon. Te yow amoo doole, say waajur amuñu doole. Lenn lañ man mooy toog ba jaadootut ñu ñëw jooy ne baal leen ko. Lii rekk lan la mënal. Moo tax gis nga Abdou, bi mbirum Adji Sarr jeexee mu dem, danga waroon a dellu Kolda ca sa atelier ba, waaye dangaa ñëw kàcc ne yaay magi Adji Sarr te bokku leen ci Adama ak Awa. Mbir ya jeex, nga bëgg ne da nga continuer doon ab opposition, te bi ngay dugg ci mbir mi opposé wala politique dugalu la ci woon. Li la ci dugaloon mooy manipuler, dawe ca Kolda nga ñëw ñu ngemb la ne la yaay nekk rakki wala magi Adji Sarr. Comme ca atte ba nan génnee woon ca buntu tribunal ba, for fa seenub caga dugal ko fa. Seen caga bañ faroon ca buntu tribunal ba dugal ko ca suuru atte ba, ba mu fa ñëwee ñu fay ko xaalis, mu wax la may wax génnaatut. Yàgg kookaa waroon a yam. Bi nga paree da ngaa waroon a dellu Kolda ca atelier ba. Sa jabar ja rafetoon na lool ji nekk Kolda, waaye nii nga def ba ñàkk ko ci manipulation waa APR. Firi képp lañ lay bindal ak noo am fulla. Bu laqasee defal photo yi jeex na. Instruction flagrant délit la sa gars yi daan génn dem ñëw noppi. Instruction ak a yéeme, te instruction bi mën naa génn ñu fekkaat la ci biir, dóoraat la yeneen inculpation fi mu ne, parce que yi nga def daa garaaw.